Barke Xaadim Rasul, li nu boole xam nga ko. Sëñ Cheikh, sëñ Sëriñ Fall, ñu ngi jégalu baax sëñ Amdi, baal leen wax.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mor, barakallahu. Ndeysaan dan waaw góor lii ndeysaan xasida moo barkeel, waaye lii sax ñu bari ràññewuñ ne sëñ Fallou Ndiaye ko jàng, waaye njàngum xasida bu doon garab moom mooy reen ya di datt ba, ñi ci des ay xob lañ ak ay car. Ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu yokk leeram te barkeel ko, dara jàll ko. Waaye li ñu tax a jël kàddu gi rek mooy xol bu sedd ak cant. Li sëriñ Mor Gueye wax léegi, ku lay teral boo ko dul sant doon ab jàmm, ndax képp koo xam ne nii teraanga rëyut ci yow rek dañ laa toroxalut, waaye kuñ toroxal ku ne da nga xam ne teraanga baax na lool. Sëñ Basiru miy jël jëf ju rëy ji mu def, nga xam ne moo ko njëkk a def ci yoonu murit, nga xam ne day dugg ci sama palmarès, dañ koy bindaale. Basiru Ñas moo njëkk a teral Cheikh Fall Xattaaba, décoré ko. Loolu nag woyoful, ku mu woyof it man woyoful ci man. Sabab soosu li ko waral mooy.
Daa muyul seex bi.
Amaat beneen yëg-yëg daal.
Nee na daa amaat beneen yëg-yëg.
La ma la dénkoon ca ruq ba.
Nee na lam la dénkoon ca ruq ba.
Nan ko ci tegal.
Nee na nan ko ci tegal Cheikh Fall.
Lan maanaam mi ne ku mu ray la bëgg tey.
Cheikh taxawal, dañoo ne ci yow.
Sëñ Daam kaay.
Sëñ Daam.
Koy joxal sëñ Daam.
Ndeysaan sama xarit la.
Cheikh Mara Niass jox na ko kayitu kër.
Ñu jeex na.
Li ma dégg daal. Li ma dégg daal doy na ma.
Ndeysaan barakallahu.
Sëñ Mara Niass moo la jox terrain bii, yaa ak sëñ Amdi Ndiaye, ku nekk mu jox la terrain. Terrain baa ngi fii ci jàkkaarloog hôpital bi. Sëñ Mara nag bokkul ci ñi nga xam te ne nii dañ lay dikk ab terrain ba pare te duñ la jox kayit. Sëñ Mara du def loolu. Moom bu la diggee ne dinaa la jox kër, ba tëddee nelawal. Kayitu kër gaa ngi nii, xanaa lii lu gën a leer lii amul. Mbooloo mi si ngeen, kayitu kër gaa ngi nii, duy tappale du dara. Kër gaa ngi jàkkaarloog hôpital bu bees bii.
Kër gaa ngi jàkkaarloog hôpital bu bees.
Moom pourtant fan yii rek romb naa fa, sama xel ne ci dëkk fa.
Boo ko bëggee dem mu yóbbu la ko.
Jeex na, dugalal ci enveloppe bi jox Aziz. Yow Mara, damaa yaakaar ne da ngaa bëgg ma gaañu ci baas bi.
Boo koy saas rek gisal ak sëñ Daam.
Ndeysaan jërëjëf. Barakallahu. Daa mel ne de tey murid yu bari seen xol sedd na, ndax man maa dem ba yëg ne ñëpp ma bëgg. Barki Cheikh Ibra Fall. Lii fii rek la waroon a la mën a xewe mu neexee ma ni ma neexee. Bu xewe woon feneen dana ma neex sax, waaye ni ma neexee fii li ko waral mooy fii dañ fee léppe. Bis bii dama fi daan ñëw takk sama ndigg ransale sees yi, maag yow ñi di ko ànd. Bis bii taxaw naa fi yor programme bi, Sëñ Tuubaa doxal tey bañ di ma décorer ci bis bii. Loolu kon cant la ak ndam sama diggante ak yow di démb tey soog a ñëw. Xam gu sëñ Bas xam loolu tax mu dàkk sama mbégte ci lii. Waaye sëñ Tuubaa mi nga xam ne ni mooy cëral doomu aadamam du la fàtte mukk. Gis nga teraanga ku koy def nañ la ñaanal nga yàgg fi te wér rek, waaye yow boo guddee fan loo bëgg a def da nga ko def. Gis nga li nga liggéeyal sëñ Saliou ñu koy tudd nii, barki Cheikh Ibra laa la góor ci dara. Li sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi la sëriñ Saliou def ci yow, looloo leer de. Moo tax nii nga mel nii ak lii ngay def force da nga koy def. Voilà, kon ñun sant nañ la ba fu sant yam. Teraanga ji nga ñu teral nit mësuñu ko teral ci àddina, waaye ñoo ngi ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne nii fu ñu toll dégg nañu, yàlla na la yokk te dara jàll la barkeel la. Ndax lii lépp li tax ma gën a kontaan mooy sama rakk ju baax ji ma àndal, sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaral nga xam ne yéen ñaar junni ak 5000 ngeen ci yéen a bokk lu ngeen di yëngu, waaye nawloonte mënoon ngeen a bokk li ngeen di yëngu ba noppi di sànnantey xeer wala ngeen defante leneen, waaye defu leen ko. Te Cheikhouna mi mooy man maay moom, moom ku ko wokk xurima, loolu la yàlla dogal. Yàlla def nga bëgg ko mu bëgg la.
Ngeen di ànd ànd bu rafet. Sëñ Alpha mi seede na lii may wax. Barke Xaadimu Rasuul, fu ngeen toll yéen a ngi déggante, di jiyante teraanga, di ànd. Li waral mu taal otom bi def ci essence, jóge Ndakaaru daw ba fii, sa jëmm ji ci la. Voilà, kon sëñ Bass kontaan nañ, yoonu murit kontaan na. Ñoo ngi sant nag Sëriñ Xaadim Guèye mi nga xam ne ñun ñii taxaw fii ñëpp ci ak defaram la ñuy dox, la ñuy dox tey jii, ndax ñun ñëpp dañoo juddu fan sëñ Xaadim gi bëgg ko, bëgg xasaay, tax ñu doon ay jàngkat ngir moom. Loolu nag cërub sëñ Tuubaa la, nangul bu ko sëñ Tuubaa nangul a tax mu defar ay nit, ay junniy doomu aadama, mu defar leen ba ñu tàggoog ak réer ak aku baadoola ak leneen lu ñaaw, doon ay murid saadix, bëgg sëñ Tuubaa. Loolu nag sëñ Tuubaa ko nangul, moo tax mu am ko.
Touba Média TV, la télévision dans les prochains jours. Des émissions, des interviews, des débats, des reportages, des éditions de journal pour vous informer. Touba Média TV, une télévision basée à Touba.